Yonent bi moo ne tabax leen ay école balaa ngeen di tabax ay jàkk. Ne tabax leen ay école balaa ngeen di tabax ay jàkk. Moo tax hayya ala salaa, ñëw leen ci julli, ñëw leen ci julli. Nit mënta julli mukk loolu daa jàng. Ndax maa ko wax léegi, yonent bi moo ne law anna rajulan, law anna rajulan abada Allahi taala ibadata malaika sama bi ayni ilmin kaana min alxaasirin. Bu ngeen gisoon kuy jaamu Yàlla comme malaaka te teg ko ci xam-xam, kaana min alxaasirin, kooku perte na. Moo tax hayya ala salaa moo ñëwal ci julli, waaye mënoo julli mukk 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 te jàngoo. Hayya ala falaax, ñëw leen ci texe gi, ñëw leen ci texe gi. Xam nga texe jaam bokk na ci koo nekkal di ko dimbali, loolu texe la. Taawanu alal birri wa taqwa. Xanaa xamu leen ni mus naa ko nettali fii suma juumul. Gis nga nit, yonent bi saa sallam bu nit daan toll ci sukuraat, dañuy yónni ay saxaaba ñoo koy toggale. Xam nga toggale gi mooy lan? Mooy da ngay toog ci wetam, doo ko wax ne neen laa ilaha illallah, doo ko wax ne, mais da ngay toog ci wetam naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Moo tax am nañu wax ni ba tey Ndar am na fa, ñoom dañoo fonk yooyu. Mooy nit bu la leeral ni kii ni mu dem, da ngay toog ci wetam naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, parce que boo ne ko neen laa ilaha mu ne waxuma, bu dee dañ ne safara la jëm, parce que ci kufru la dee. Léegi nag doo ko wax, da ngay toog ci wetam naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, laa ilaha illallah, pour moom mu wax ko, parce que ku mu mujj sa làmmiñ yonent ne àddina nga yëg. Mais sax nit ki toll foofu, yonent bi yabal saxaaba yi ne dem leen ngeen defal ko loolu. Mais saxaaba yi naka lañ dugg si kër gi ak ci kaw rek, waa ji layta laha jadidan, layta laha shari'an, layta laha kaamilan. Ñetti baat yooyu wax daal di génn àdduna. Ak a neexoon mu bees, ak a neexoon mu gaaw, ak a neexoon mu mat. Xam nga loolu dafay yëg ñëw rek toog benn nit mu ne ak a neexoon mu bees, ak a neexoon mu gaaw, ak a neexoon mu mat, daal di génn àdduna. Saxaaba yi bi ñu agsee ci yonent bi baax, moom ne daa mujj noppalu. Waaye ñun nag dañoo jaaxle, ndax ñun bi ñu agsee moom ñetti baat dañ dégg mu wax ko daal di génn àdduna. Yonent bi ñetti baat yi ban ak ban la? Mu ne dañ layta laha jadidan, layta laha shari'an, layta laha kaamilan, daal di génn àdduna. Loolu nag jaaxal na. Ak a neexoon mu bees, ak a neexoon mu gaaw, ak a neexoon mu mat. Parce que kenn ku ne ci ñun yonent bi xam na sa bopp loo xamul yow. Naka la ñu wax loolu yonent bi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ko jag reetaan ne ko layta laha jadidan, mu ne ko waaw. Mu ne ko moom dafa mës a sol benn yére. Bi mu solee yére bi ba yére bi màgget màgget, am ku ko romb ne ko aw ma lu ma sol de, mu jël.